Xale bi.
Allahumma amin.
Te musal ko.
Amin yaa rabbi.
Defal ko barke.
Amin, amin, amin.
Te ñu fekk njëriñ ñun ñëpp nag.
Allahumma amin.
Dara Seydina Muhammad.
Allahumma amin.
Tanor moom nit ku baax la.
Dëgg la.
Nit ku woyof la. Nit ku yaru la, nit ku am jom la.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ku yaatu lay dox Yàlla. Doon la tudd ci ay barab yoo xam ne ni woo fa yu bari di seere sax baax ak jàppale goo koy jàppale. Te xëy na boobu ñun gisuñu la, xamuñu la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu moom day mel ne loolu kon moo am. Ñu ñaan suñu borom yàggal diggante bi, saxal ànd bi, te yokk xéewal yi, te def ci barke. Ñu dem ba fekkee njabootu njariñu njaboot gi yëpp rek. Dara Seydina Muhammad. Nee naa ko nag bu delsee moom maam góor lay doon rek.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Maa ngi tudd Maam Leena Kebe, di jaam ci Maam Say Baasen, ndax maag moom moo bokk benn maam. Aram Njaaye jur baayam, jur sama yaay ca Géejawaay, Géejawaay gu njëkk ga. Àdduna di dox di dox ba ñu bokk fu ñu nekk di liggéey. Ba tey ñu continuer loolu, kóllëre googu. Looloo war a tey ma ñëw di ko jaamu sama sang bi baax ba bëgg a dee. Géwél yi da nee nañu gor juddu la, ci deret lay dox, waaye jikkoo koy wane. Ku sa juddu réer na nga xool jikkooy nit. Yaay gar mi, yaay gararal. Macha Allah, Bassène de bonne famille. Léegi nag fa ñu nekk di liggéey, poste de santé fii mi, ñoo ma jox lii muy 10 000, boole ko xeeb, parce que nee nañ Maam Say nekku ci dispensaire bi du ruube baa bu waxe fii wax fële, nam fa duggoon ba tey noonu moo continuer. Léegi nag ñoom ñoo ko jox 10 000 bi, mais boole nañ koo xeeb lool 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 lool, di ko sant di ko gërëm. Ci ngénte li ñu ñëw fii tey, Yàlla ñu dund boo koy muur muy sëy, su boobaa dal neex. Kontaan naa lool. Waaw, ñun ñi nga xam ne nag ñoo fa ne ci biir di liggéey, ñun ñëpp ñoo def lii. Ci juddu la, ma ni yëf yi ci juddu la. Tàccu leen ma waay, ci juddu la. Ma ni yëf ci juddu la, ci juddu la.
Maam Say.
Yëf yi ci juddu la.
Maam Say, yëf yi juddu la. Waaw, ma delloo leen jukkal. Dama ne tubaarkàlla, bàjjanam taxaw nii, tubaarkàlla, di seen bàjjan, jiitu leen cay fa ngeen di liggéeye. Yal na Yàlla dolli. Ñi sant loo gay deer ñoo tudd si doom ji, wëlbatikuwaat taxaw nii di ko ñaanal, di wax ci moom lu rafet. Ngeen dellu yéen ñi mu bokkal di xëy di wàcc, ngeen wax ci moom lu rafet, kon baax na. Waaye yéen ñi mu bokkal it baax ngeen, ndax nit ki mën naa baax te boo ca bëggee xëpp suuf, baax nga du sori, waaye montar yu baax yee bokk heure. Kon yal na leen Yàlla jàppale. Maam Say nee na kontaan na ci yéen. Bàjjanam bi taxaw, tubaarkàlla, jiite woon golf, kontaan na ci yéen. Ma ngoog.
Maag maa la woon. Ñu bokk service di ànd. Ba ma ko joxee ba tey mosuma cee gis lu ma naqari. Dafa ñëw daan ne ma: "Aysatu," ma ne ah, mu ne: "Bàjjan, bàjjan la, bàjjanu Maam Say nga, waaye nag tey man nangu naa ko ci yow. Sa maternité pare na, waaye du ma la ko delloo." Ma ne ko: "Jëlal, yaay bàjjanam." Musuma cee am nag lu ma naqari. Toujours maa day woote di wax ci Maam Say, di Maam Say. Xam naa moom li nga xamante ne def nañ ko ci moom, won na ko ba loolu la ñuy wax toujours nag. Yéen na dañ leen di ñaan, parce que ci yéen la. Nit ki ñi mu nekkal, buñ jàppee rek, ku ci nekk jàpp rek, yëf yi day dem. Yéen ñi da ngeen a baax.
Benn njëkkeem bi ñu tuddee Jo bu mag, moom laa nekkal. Maam Say baax lool, Maam Say baax na trop. Ma fekk ko hôpital, ñu xamante. Maam Say koor bu nekk daf may indil vax, chaque koor daf may indil vax. Waaw, jëkkëram tamit nekk ku baax, Tanoor. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla daal, seen bébé bii, Yàlla bu ñu gis dara dara lu ñu ragal ci moom. Yàlla na màgg ba sut leen ay fan. Waaw, ndax ñu baax lañu, macha Allah.
Maam sunu mag la, sunu mag bu baax vraiment. Mu dalal ñu, musul changé. 2015 ba tey ñu nag moom musul changé. Yi laa bisam bii ñëpp a ko yéene. Ñi ñaanal bébé bi mu gudd fan, am ndey ak baay, ñaan xéewal yëpp topp si.
Maam, li ci ñëpp wax rek, dox nànk, dal nànk, baax, bëgg ñëpp, macha Allah. Poste ba mën liggéeyam te koy teg ci yoon, macha Allah. Moom daal dañ koy ñaanal rek laf cat, dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, jubale ko ak borom këram. Ah, njaboot gim ci jot a am, Yàlla barkeel leen te may ko yeneen, incha Allahu rabbi.
Mbaa yëg nga ni def nga.
Waa, dëgg du neex, affaire madame Gaye la, affaire.
Man bég naa ci yow.
Comme ni ko ñëpp waxee rek, maam moom borom baax la, macha Allah. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla daa def ni maak moom sax ñoo bokkoon a gaal, mais dara ñaawul. Ñu ngi koy naanal rek bis bi, doom bi Yàlla na dund barkeel ba mu teral ay waajuram. Kontaan nañ torop.
Ñoo bokk yaay, suñu ñaar yaay ñoo bokk ndey ak baay, man ak moom. Nee nañ ñun ñaar ñoo gën a nduroo sax si famille, parce que dañoo ñuul. Ku baax la, jëkkëram tamit ku baax la, ku bëgg mbokk la.
Loolu daal laa xam ci bés bi, di ñaan doom bi Yàlla na dund te am ndey ak baay te barkeel. Yàlla baax na.
Sa teewaay rafet.
Merci beaucoup. Dégg nga lool, jàppale sama mag. Mbaadu. Bàyyi ma toog.
DK TV.
Man maay caat. Ah, pourtant caat dafa oyof.
Ëpp na tarkaal la. Man sa cuub damaa neex. Ma ni duma la romb te interroger ma la. Ma bëggoon nga wax ma loo xam ci borom bés bi.
Ah, ci borom bés bi baax da laa xam ci moom. Baax na, bëgg na waa këram, macha Allah. Xam nga loolu rek moom ku baax la. Téye na tànkam, téye na làmmiñam, te loxoom nii la baaxee. Waa këram moom vraiment gërëm nañ. Man moom jabaru nijaayam laa, waaye xola nii la ma fonkee. Fonk na ma trop, wax dëgg na Yàlla. Waaw, bés bi nag moom kontaan nañ ci trop trop, di ko ñaanal rek. Ma ne ko di ko ñaanal. Waa bés moom ala daw me na moom, macha Allah.
Sa cuub baax na de.
Merci beaucoup, yow laa ko tuddee yow. Ngénte ko yow.
Yaay ndey nji mbaxane gi moom yaay lépp kon.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Ba ma sant Yàlla julli ci Seydina Muhammad ba pare. Ma sant Yàlla julli ci Seydina Muhammad ba pare. Waaw, maa ngi sant ñëpp. Taw bi am na nag ak mbooloo mi, waaye maa ngi sant ñëpp rek. Seen xewal la, sant Yàlla la. Boon taw galas dañuy xuus ñëw. Man maam Pap Toro maak yaay Toro ñoo bokk ndey ak baay. Jabaram baax xam maay kan. Barke Seydina Muhammad. Nit ki boo xam sax léeg-léeg noo koy def, ndax la mu la def moo tax. Maam sa yaru na, am na teggin, te it ba looy xool sax day sëgg. Dana jeeg bu ndaw na ragal, bu ragal sa ragal sa jëkk da ngay am ndam. Tanor tam sama doom la, dorobe Ali Ndiaye, Massa Ali Ndiaye, barke yonent bi. Loo bokk ak Youssou Ndour ak loo bokk ak Bouba Ndour. Gawlo piir, barke Seydina Muhammad. Papaam doon sama xarit nag, barke gi ñàkk ci yonent bi. Soo bëggee Rasulaay papaam moo tax. Kaanu Alxuraan la dara waxtaan. Waaw, ma yemale ko foofu rek ndax bëgguma mu sori.
Soxna Fatou Diouf.
Li ma xam ci bés bi lu rëy la. Tey jii sama xol dafa sedd. Ndax sama njaboot moo fi daje. Maysa laa gëm, Maysa laa bëgg. Amadou Maysa Mbuub am Amadou Ndeela ma sa saam gu guddi yaay boroom ma yor moo ma jàngal lii may wax nii, moo ma mag fu jàng muy dem jox ma micro. En 1975, le 7 mai 75 laa ko jëkk a tàntal Seydina Mohamed ci suñu buntu kër. Awa Gueye mii tey dama bëgg ndax ma Jibi Mbay dafa ñëw waa këram fekk ma ma toog maag Maysa. Maysa ne ma sama yoon nekku ci sëy bi, yaa koy def. Maa jàpp bés, ñu ñëw ma ne Maysa ne dem jàkk ja, mu ne ma duñ dem jàkk ja, ci ëtt bi lañ koy mayee. Yéen ay dorobe ngeen.
Jërëjëf papa, kontaan nañ ci yow. Yàlla na Yàlla fay yiw. Salaamaaleykum.
Bés bi day bés bu rëy ci ñun. Bésu Tanor di doomi Maysa Mboup. Maysa ñu bokk ci premier fans clubam, daan ànd ak moom fu ne. Dar nañ ko ba Joal, kër Alaaji Moustapha Niang mu fay jàngi, ñuy ànd ak moom Joal. Yàlla di dox di dox muy dox ba fa mu am soxna, ma am fa soxna muy kii doon wax ak yow léegi. Maysa doon ku baax, doon ku yiw, doon koo xam ni yal na ko Yàlla tabal àjjana. Ku baax la woon. Man dama daan toog ba guddi ci biir Ndakaaru, léeg-léeg ma dégg ay jàngam rek fu sori. Sama benn xarit bu ma dëkkaloon ni ma jàng yu neex a ngoog, ma ne ko kooku Maysa Mbuub la, mu ne ma nan dox fekki ko. Jàng yin ko mujj seetaane wetu mbedd mi topp ci mbeddu Baay Mbaarik, foofa la doon jànge, ñu dégg ko. Bi nu yëgsee mi ngi way guddi gi guddee na xawma lan.
Gi guddi yaay borom.
Guddi guddi yaay borom. Loolu lañ ko fekk muy way. Mu doon grand bu baax, mais nii njabootam gi àndee moo nu tax a bég. Ñii danoo yiw, danoo baax, ñëw wéttali Yaasin ak Tanor ànd ak ñoom. Fa seen baay tëdd tey tàlli na. Yal na leen yiw topp.
Ci daraja yoon yëpp kontaan nañu. Jërëjëf Tanor nag di xale bu baax, di xale bu jàpp njaamuram, mais lu Tanor jàpp njaamuram, jabaram mooy lépp, parce que jigéen mooy yor kër. Jabaram kenn xamu ko ci lenn lu dul yiw, tey jàpp njaamuram, dem fonk liggéeyam, fonk jëkkëram. Yal na ko Yàlla mottali yiw ci daraja yonente bi.
Sama taxawaay xanaa ñëw fekk ci sama rakk, sama doomu ndey Maam Say Basel, yaayam topp ci sama yaay, macha Allah, muy xale bu yaru, bu neex a bokkal, déggal ay ndeyam, déggal waajuram, déggal jëkkëram nag. Ñu ñaan suñu borom bi bés bi yàlla na nekk bésu jàmm, mu nekk ndox mu sedd guy ci moom, macha Allah, loolu daal lañ koy ñaanal.
Waa kontaan nañ ci yow, mais mbaa xam nga ni sa bëla baax.
Waaw, ah gis nga yëfi aawo rek.
Jàppale nga sa rak.
Waaw, gis nga ko de, sama rakk de lu ma def xeeb naa ko.
Waa di leen nuyu, di leen ziare, di kontaan sama bisu doom ji. Yàlla na la jàmm te laal la jàmm, macha Allah. Basel Maam Mbay Demba ak Mbaar kontaan nañ trop, yaayam baax, macha Allah daal, macha Allah, kontaan nañ bu wér a wér.
Non, am na sutura, macha Allah. Maa ngi ko ñaanal Yàlla doomam ji mu dund ba di ko taral joonu Màkka ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kontaan nañ trop, macha Allah. Defar nañ ba mu baax, defar ngeen nit ba mu baax. Waaw, ñëpp defar nañ ba mu baax, macha Allah. Maam nag mënuñu ko fay. Waaw, maam moom mënuñu ko fay. Li ma naan sama rakk rek la, sama rakk rek la. Waaw, Tanoo nag moom dama koy bàyyi Yàlla, ñoo bokk ndey ak bàyyi nag, waaye dama koy bàyyi Yàlla. Waaw, di ñaan Yàlla gudd fan, Yàlla may ñu wér ak wérle. Di ñaanal sama yaay, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak wér gi. Waaw, ndax xam naa ni lépp moom la. Talla Bakar Koddu moom li lépp moom la, waaye maam say mënu ma wax leen si moom. Waaw, dañuy bàyyi, dañ koy bàyyi Yàlla rek. Aw moom dañ koy ñaanal Yàlla wér ak wérle. Waaw, ndax jàppale na doomam, sëyloo na doomam, macha Allah. Waaw.
Mbokk yi taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ñu nekk seen tur ak seen sant, leen ziar bu baax a baax a baax. Xam naa ma ne wu ñu wax na, waaye bu ndigal jibee rek ñu daal ci teg ay kàddu yi. Li waral suñu teewaay ci bis bi mooy ne dañuy magu kër gi, jiite xale yi, te it ki nga xam ne ni moom mooy waajuru soxna Maam Say Basel di Alaaji Demba Basel, day sunu waajur, ci keppaaram lañ newoon, moo ñu yor bi ñu nekk tuut tànk ba ni ñuy dencee ay soxna. Mu nekk góor goo xam ne ay qualité rek la am. Waaw, moom la def ci ñun tamit. Kii toog nii sama wet sama rakk la, sama doom baay la, Abdoulahad la tudd. Waaw, ñun daal ñoo fi ñëwoon teew pour rafetal bis bi. Bis bi nag moom macha Allah lépp doy na. Gan yi ñëw nañ, teral nañ leen, dara manqué wu fi. Tan non loolu dara. Waaw, di sant aussi tamit sunu goro, sunu goro la, sunu rakk la aussi, muy Tanor Mboob. Vraiment téyel nañu sunu rakk téye bu rafet. Di jaajëfal aussi sunu rakk, di ko gën a ñaax ne ko na gën a góorgóorlu fi mu teg tànkam bu mu ko teggi foofu la.
Sama grand frère bi toog daanaka wax na lépp. Ñun moom noonu la ñuy doxee, bu kilifa waxee daanaka duñ am sañ-sañu yëkkati si kàddu, mais nag mënut a ñàkk. Waaw, parce que Mame Say suñu rakk la, te wax dëgg Yàlla teg nañu place su mag, moo waral teewaay bi tey ñu teewal ko ba heure bii. Ak borom këram Tanor aussi yaru na, jox na ñëpp cër, macha Allah, rafet na. Ñu ngi koy ñaanal daal, di ñaanal bébé bi waral bés bi moom tamit mu dund te am ndey ak baay bañ koy ñaanali ëllëg incha Allahu rabbi, te ay waajuram fekke lépp, yéen tamit ngeen fekke lépp.
Waaw, salaamaaleykum waa DK TV. Man maa ngi tudd Soda Marème Basel, di mag ci borom bés bi. Ñu doon ay doomi baay, suñu ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Kon maanaam bés bi daal am na lu ma ci doon wax ci borom bés bi nag yomb na. Maam Say Basel, madame Mbuub, Séeri Tanor, kooku wax ci moom yomb na. Nit ku baax la, bëgg na nit, bëgg ay mbokkam, bëgg famille am. Looloo waral suñu teewaay fii ci bés bi. Waaw, ñu koy ngénte di ñaan Yàlla bébé Yacine dund te am ndey ak baay, dund bay yóbbu ay waajuram Màkka, macha Allah. Maam Say baax na, ca këram tamit baax na, Tanor baax na. Waaw, mais Maam Say aussi il faut mu baax parce que fi mu bokk la. Waaw, kuy sa yaay Awa Basel rek loolu doy na adresse. Kuy sa papa Alaaji Basel, di suñu papa, di suñu magi baay. Kon macha Allah daal, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ba daal li ma fi indi moom mooy borom bés bi, waaye dëgg dafa baax. Man daal bu ma duggee si ñoom ba léegi, bu ma ko xamee ba léegi, benn kanam bi yaa ko xamee daal, mosuma gis si moom changement. Macha Allah, moom yëpp nag ak seen waa famille yëpp. Man nag xam nga mënuma wax, dama koy gàttal rek. Waaw, bu nu ma ko fi woon ñàkk a wax rek.
Kontaan nañ ci yow, soxna Kumba.
Maaleykum salaam waa DK TV, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, bàyyi leen ci jàmm. Ah, borom bés bi suñu mag la, suñu ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay, mais dafa mel ni ñoo bokk papa, ñun ñëpp benn lañ, c'est la famille Basel. Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Di ñaanal bébé Yacine, Yàlla na ko Yàlla def mag bu am ñam, dund ba am ndey ak baay, mu dund ba yóbbu yaayam ak papaam Màkka, ndax mam say mérito na ko. Mag bu baax la moom, wax dëgg Yàlla, amul kenn xaar ma Yàlla, doo gis mu xuloo kenn. Waaw, macha Allah.
Waaw, parce que nit ki lépp lu mu am rek yaa ko may sa bopp, te lii mu am tey rek moo ko may boppam, ndax baaxam ak oyofam ak def ak mën a defaraat teraanga. Wax dëgg Yàlla, jëkkër ji tamit Tanor nekk mooy ku baax, wax dëgg Yàlla, ku yëg nit. Waaw, fu ma fekk grand sawa na nga def nangam ak nangam, xam nga jàpp sante. Waaw, léeg-léeg sax balaa dugg ci dara sax dina ñëw waxtaan ci ak man, wax dëgg Yàlla. Waaw, saa yu bëggee jënd oto ñaaree, grand man kat gis naa oto nangam la, dama bëgg jënd oto nangam, wala sama oto dama kaa bëgg a changer, dama kaa bëgg a jaay nangam ak nangam. Xam loolu lépp ci yëg nit la bokk. Su ko neexoon amaana mu na ma bañ a boole ci boppam, loolu lépp mën na ko ci bañ a fekk. Mais loolu lépp xam nga wax dëgg Yàlla vraiment daf ma wan ne rek ne ma damaa bokk ci njaboot gi vraiment, mooy mu baax, xam nga yaru, xam nga yëg nit, macha Allah daal vraiment.
Waa kër gi kaay leen xool. Nee leen awa yegsi na. Nee leen awa yegsi na. Dama ni looy solu, looy simmiku, sa jikko ji solal na. Xoolal ni waxoon doo xewle, tey de yaa xewle. Xoolal safara bi mooy safara. Léegi nag sa ñumbux ñumbux mooy sa ana ñi ko bëgg, ana ñi ko bëgg? Ay dégguma dara. Tàccu leen lii. Xoolal sa séer lu mu la jaral. Léegi nag bul bàyyi yaay, bul bàyyi baay, yaa ñu la toggal ak xool bi seer. Tànn la teg naan la aawa yoo nene da nga simi si da nga simi kalso saa bu ko soxlaa.
Yàlla dina dimbali. Asu Jaay, damaa yëkkati ko, xam nga ñaar kaat ma yëkkati waat ko. Asu Jàllo may fàttali ko ba mu teg ko la ci mii bëgg ndeyam ba bëgg ku mu xam, bëgg kër baay ba bëgg ku mu xam. Maam Jaxate nag lii mu wax ba nu yeewoo ci fajar ba ndëgg ni benn kàddoom bii la. Maa ngi ñaan Yàlla sama turandoo, yal na ma Yàlla fekkeloo bisam ba ma mën a xool ba man ko. Te nag Yàlla dara tawu man na bala ñu kaay yi nga ni lii de wér kenn xamul ci mu jóge. Yal na ni ma ni damaa joxe kol bu weex di ñaanal gorom nag, Yàlla may ko wér ak fekke ak tal. Xam nga doom ju góor fu mu dugg jërul laajte ndax bu doon ndey ju bon doomam du dem waaxu dugg ci kër gu baax. Macha Allah, jox naa la kol bu weex, yor naa kol bu weex, joxal.
Yàlla la ji, yàlla mel ni ndoxu galaas.
Ngeen nag ñu yeggal ci première kol am nañu ko jox. Première
Ni ko kooku am na cuuraay la ci njaag.
Mani xam nga lu ñuy def? Mani damaa bëgg a jóg. Daal yi lu ne defal naa ko ba bàjjen bi mun ma xalaatu. Gis nga borode bu weex ba ma la joxoon? Gis naa la mu àndal ca biir. Xool nga daal wuro si ma yow. Gis nga li mu àndal ci biir. Joxal ma ko. Dama ni
Da koo kase.
Dooma teye damaa yoroon borode bu weex. Macha Allah, am na lu nekk ca biir di mel. Boole woon naa ca kool gu weex. Booleel ma ca daal yi nga xam ne dafa am ñuul, am noir, am lay wëndeel.
Tubaarkàlla ci dàll ci njaag. Njaag daa root woon ay dàllam dagg. Mu toog di ko defar ay noonam di ree. Tey tubaarkàlla dàll yaa ngi, dàll yaa ngi. Kay sol say carax.
Dama ne boo yéenee sa goro.
Ñe boo yéenee sa goro.
Mu toog fa.
Nee na mu toog fa.
Ak mu bañ faa nekk.
Ak mu bañ faa nekk ya.
Danga koy teral.
Danga koy teral.
Ndax ay bokkam rek fi toog.
Nee na ay bokkam rek a toog yéen doom ñoom.
Ña di ci bokkam ña nga ca caal ba.
Nee na ña def bokkam ña nga ca àll ba.
Moom bu ko Yàlla mayul wér.
Nee bu ko Yàlla mayoon wér.
Ñu tëgg bis bi.
Ñu tëgg bis bi.
Mu gaare ay rapide fii.
Mu gaare ay rapide fii.
Bokkam yépp dina ñëw.
Bokkam yépp ay ñëw.
Nitu bokk boo yendoog moom.
Nitu bokk boo yendoog moom.
Bu ñuy tuddoo ab sëtam.
Bu ñuy tuddub sëtam.
Foofa nga koy xamee.
Foofa nga koy xamee.
Maam say mii nag.
Maam say mii nag.
Man de sama sët bii.
Nee sëtam bii.
Kontaan naa ci moom.
Nee na kontaan na ci moom de.
Ndax demul ci lëg.
Nee demul ci lëg de.
Def ko jëkkër.
Mu def ko jëkkër.
Jëkkër ju pire la.
Jëkkër ju pire la yor. Billaay dëgg la.
2000.
Nee na 2000 ci njaag.
4000.
4000 ci njaag.
Bu def noonu, da ngay dajale ba mu mat nga joxe ko. 6000.
Dama ne 6000.
8000.
8000.
Defal ko.
Tubaarkàlla 10,000 ñëw na.
Waa Géejawaay. Awa dafa joxe ma Ci walis nu toog.
10,000.
Awa indi xaalis jox ma ci. Yaa awa kat yéen dama leen di wax ni ñaar ñii dëkk Géejawaay. Bis bu ma man taw xew du ma leen woo. Li tax du ma leen woo. Dërëm boo yor ñu ni la indi joxe.
Dëgg la de, loolu de am na. Loolu de am na moom.
Macha Allah.
Ku ñemewul laa nga ñemewoo géew doo leen woo doo leen taaj de.
Man dañuy teral njaag, njaaga koy nangu.
Pareeguñu baal xaalis bi dem.
Moo sama waa ji dangay bégal njaag, njaaga ni bégal. Ah. Moo sama waa ji. 2000.
Ba tey ñu ñëwaat ci njaag 10,002.
4000.
Dama ne 10,004.
6000.
10,006.
8000.
10,008 ci njaag.
Yaa mën a joxe xaalis waaye maa la ko mën a daal ay daalalee. Bu la ci dara nag 20,000.
Dama ne 20,000 ci jaag ci yaayu Tanor meew jombu pël.
Ak a mën a sàmm ak a ñeme guddi meew jëmbul pël.
Boo demee nga ne goro Awa.
Ne boo demee nga di goro maam say.
Nee ko Awa nee na.
Nee na Awa nee na.
Bu kenn ñëwul woon.
Ne bu kenn ñëwul woon.
Góor ñëw tudd doom ji.
Nee na góor ñëw rek tudd doom
Dina jël li mu ko war a terale.
Dina jël li mu ko war a terale.
Teg ko ci wali, teg ko ci oto.
Teg ko ci oto.
Boole ko ak maam Jaxate.
Boole ko maam Jaxate.
Bu ñëwee dala naa walis yaa ngi nii man ko ma ci dara.
Bu ñëwee ni la walis yaa ngi.
Jaxle. Waaye sama yoon nekkul ci moom. Joxe naa 20,000, yor naa 2000.
Junni ak juróom benn.
Dama yor naa 2000 muy 8000.
28,000.
Dama ne fanweeri.
20,000, 30,000 ci njaag.
Jox ko ko mu dem ko de noppeeku ma de.
Eh, dama ne 30,000 kii taxawagut ci njaag rek leen jëm de, yéen a ngi dégg. 30,000.
Da ngeen a bokk ak Awa wala ngeen def dafa teg ñi ñëpp mënuñu, waaye bu ñëpp déglu lu Awa def ci bu nii joxe naa 30,000, maa ngi ko xaalis dëgg 2000.
E 32,000.
4000.
34,000.
6000.
36,000.
38.
38.
40 ci sama doom ji, 40,000.
40,000 ci sama Awa yombe. Waaw waaw. Yaa sa kay.
Fukki junni ci sama doom ji, 40,000.
Waay Samba, 40,000 ci sama waa ji, 40,000. Set setal. Set awa.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Salaamaaleykum, maa ngi gërëm waa DK TV fi ñëwoon seet si ñu. Waaw, ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci sang-sang yi, maa ngi sant Yàlla bu baax, sant yonantu bi salallaahu alayhi wa sallam, sant samay ñaari waajur. Wax fa dëgg neex Yàlla, aw ma seen fay, gërëm naa leen, sant naa bu baax a baax. Sant naa sama papa, taxawu na ma macha Allah ci bis bi. Sant sama yaay, sant bu amul àpp, sama yaay, sama xarit, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla may wér rek, loolu laa koy ñaanal. Sant naa bu baax a baax. Ginnaaw loolu tamit maa ngi sant sama borom kër Tanor Mbuub, mention spéciale, mënuma wax ci moom, wax fa dëgg neex Yàlla, teral na ma, teral na ma lool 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 lool, sant bu amul àpp. Waaw, wax fa dëgg neex Yàlla, awma dara loo xam ne rek war naa koo mën a métit lu ci moom. Waaw, taxawu na ma, teral na ma. Waaw, dama koy ñaanal Yàlla rek, njaboot ji nga xam ne am nañ ko, Yàlla na ko suñu borom barkeel ci barke yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Waaw, sant tamit samay famille, samay rakk, samay mag, taaw ba cat, mënuma lim kenn parce que su ma limee rek damay juum. Ñoom ñëpp taxawu nañ ma, wax fa dëgg neex Yàlla. Sama bis bi moom, wax fa dëgg neex Yàlla, ñoom ñëpp ñoo ci taxaw. Kon nag sant naa leen ñoom ñëpp, mënuma lim. Waaw, mënuma lim en tout cas, mais sant naa samay rak, sant naa samay mag. Waaw, sant tamit samay xaritu jëkkër.
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Ñaaxarañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss DK TV.
Malomzo Dal maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.